Man de bàkk naa la, dinaa la sarme ñaari yoon naar la waaw ku ko bëgg la. Masamba borom gàcce nga des.
Ardo mi nga xamante ni ndeysaan mu nekk xale boo xamante ni kon ni ko Zoss waxee rek, làmb da koy bàyyi xel, muy Am Diop Production. Combat bi nekk le 9 mars incha Allah foofu ci arène nationale, ci digganteem ki nga xamante ni moom mooy moom ak Mbagnick Kaïré. Tey nag mu nekk open press, ñu gis ko nag mu nekk ànd ak waa Parcelles, ànd ak ñëpp. Dañ koy bàyyi Ouzin moom mu wax, moom mu nuyu ñi nga xamante ni ñoom ñoo fi nekk ak autorité yi nga xamante ni ñoo nekk ci kanam. Dañ koy bàyyi Ardo.
Waaw, bismillah, bismillah, ina sant nañ borom bi, julli ci Yàlla nañ ci sax ba keroog ñu tuubi ruubi naa sant nañ la Faal noonu ñu ko bàkkoon sant Bamba yàlla ko digal ñu teg ci kanam tere xam nga yi digal wala feccal. Waaw, yaa xam nga xam da nga koy tere. Ñu ngi siyaar ñëpp kulu. Waaw, di fegee waa Parcelle ñëpp. Tey nag dama am benn yóbbante bu may yóbbante, bu ñu ma yóbbante bu jógee ba Italie. Waaw, mu jugee si sama grand Jibi Keita. Waaw, di leen wax waa Téere Mobile, waa Unité 2, waa Parcelle, Jibi Keita mi ngi leen di nuyu bu baax, sama grand bu baax a baax a baax. Un peu de bruit.
Ñu ngi fay.
Jibi Keita yëngal gësëm wala.
Jibi. Ardo, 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 Ardo.
Mais combat
Ñu siyaar bu baax
Mais bu xaar nga ki pare.
Comme ni ñuy waajee combat yëpp, comme ni ñuy waajee combat yëpp, ñëw ak samay mbokk, profité occasion bi di sant ñi si jàpp ñëpp ba mu yegg si fii, ndax seetaanuñ ma benn yoon. Am na ñoo xam ne seen teewaay si man, bu ma gisee, bu ma leen gisee day rëy si man, ndax ñoom ñoo tàmbali yëpp. Ku si mel ni suñu grand Zos, ñëpp xam nañ ni lamb Parcelle bu yeggee fii nii, waaw, daf si joué moom ak Moussa Dioum. Xam nga ñoom ñoo ñu xaalal quoi. Buñ si lekkee benn fukki dërëm rek war nañ leen ko sant. Ñun amuñu dara lu ñu leen di xaar, ñoom ñoo xaal tey mooy loolu. Ku fi bëggoon a bëree, li may wax rek, da ngay dem ba Pikine wala nga dem Fass soo ko bëree, mais léegi fii ngay ñëw, xam nga boo ñëpp a gëm làmb ba ñoom joué nañ si rôle bu am important. Tey jii ñeneen ak ñeneen ñu si lekk ba Modou Lo tey mooy roi des arènes nekk Parcelle. Xoolal loolu, ñoom kon ñu job ba mu yegg si fii. Bu du woon ñoom, est-ce que dinañ yegg foofu? Kon sant ko waa di leen defuñu lu dul amee leen njukkal, ñu leen njukkal baax. Buñ delloo nag gis leen ñoom ñu nekk tamit di ñu dooleel, di bokk ak ñun suñu seen temps, seen alal, xam nga mu dox si leneen ak leneen, xam nga di ñu ko imposer, wax di ñu wax ni maanaam social lekk am njëriñ, di ko def si sang, yéen a ngi gis lépp. Xam nga loolu bu jotee ñëpp lay fëgg ne leen waaw da ngeen siy jàpp. Xam nga loolu c'est un geste à saluer. Mënuma ñëw fii te du ma ko wax, moom mu taxaw fii te du ma ko wax, ndax dañ ne ku la defal lu baax nga wax ko quoi. Waaw, te du man kese, ñëpp la koy defal quoi. Waaw, di sant Baye Djili, di sant monsieur le maire Pape Niang, Pape Niang monsieur le maire ma koy sant bu baax. Cheikh Omar Mbaye, bu yeboo nga bàyyi ma, man mënuma laa bañ a sant, dama lay sant par force. Daf may defal loo xam ne ba pare danaan moom du ma ko sant. Cheikh Abdou Mbaye borom dal jàmm jóge fii ba Louga ànd ak
Ardo, di nga sant di gërëm, waxal ci combat bi.
Non, faaw ma sant, xam nga lu tax faaw ma sant.
Sant bi mën naa
Waaw, noonu la demee quoi, faaw ma sant. Ay
Waa ji dugal micro bi.
Boy,
mais li ma amee incha Allah bu lépp weesoo dina ma ko jox quoi.
arrêté leen.
Loolu lu ma moom alalu Cheikh Aziz Fall
Dama ne béere vert bi moom moo ko moom.
dina ma ko jox. Loolu moom dama koy jël, maa ko moom par force dama koy jël. Mais combat bi dañoo gis dama yokk, lan moo waral yokk poids bi combat bi? Non, yàlla xam na ne man gisuma loolu, man ëppoon naa lii sax, yàlla xam na ko. Du ma sama grand ngañ da sangana xaalis bi bëri yëkkati jox ma ko. Boo yee am problème, maanaam ñoo xam ne maanaam bu ñu daree gar mi, xam nga fii jàmbaar amul, bu ñu fi jàppalee am. Xam nga ngay tourné di gis ñoo xam ne ay ngañ da sagana dañoo xaj foofu. Xam nga li ñu naan poro xajul si koñ. Loolu noonu moo ma dal quoi. Waaw, ñu koy sant ñëpp, di ko santee sama gars yi, bu ma limee rek damay juum.
Mais ñëw ci combat bi, ñu gis Mbagnick, combat bi yëpp dafay metti. Combat yi day am xeex, day am bëre. Est-ce que bi nga ciy dugg laaj nga say mbokk?
Wàcce leen micro yi tuuti.
Man bu ma demee bay moytu mbër Diène Kaïré sax bu ñëwee jour boobu dama koy def.
Amul leneen. Mbégte mi la.
Dafa bëre ki nga xamante ni moom mooy doomu Duubal, mu nekk combat boo xamante ni gars yi dañu gis combat bi est-ce que Ardo tey pare na pour bëre ak Mbagnick xeex ak parce que ñu bari dañ ne booy bi est-ce que loolu tamit bàyyi xel?
Thiatou Fora, combat bi jël temps mu diire lool ci ñoom ñaar ci combat bi. Moom ci combat bi mu daal si jëlee ay blessures ci biir garaaw ci biir làmb ji. Ñu gis ki nga xamante ne mooy Mbagnick Kaïré contre moom Jacob Baldé, bëri combat bu méttee méttee ci côté bagarre. Est-ce que moom li nga xamante ne moom Ardo da pare na pour combat bi, ndax combat bi diire, wala pare na pour xeex ak Mbagnick Kaïré xeex bu métti?
Lan lay wax? Ndékki suba dañ koy fanaanoo, ndékki suba dañ koy fanaanoo, wante añu suba kenn du ko lekk tey. Noonee la demee. Comme que xamagul li xew si réew, xam na ñu ànd ak suñu borom, man daal li ma fas yéene indi xam naa ko te dinaa man de bu ma Yàlla mayee wér rek, amul benn mbër buy taxaw naan
Mais est-ce que Ardo du bëre pression?
Seetaan lan nga koy wax?
Li ma ko moom laa koy wax, li ma moom moom muy ñëw si.
Mais Ardo, est-ce que du bëre pression?
Baye Fall bi, Baye Fall bi.
Est-ce que Ardo du bëre pression ndax premier grand combat ngay bëre arène nationale?
Xaw ma nu mu mel. Pression xaw ma nu mu mel.
Nga bëre ko am
Man aw ma fit, moo tax du ma tiit.
Adversaire yi nga doon bëre ak Mbagnick Kaïré, ban moo gën a danger? Ndax bi moo nekk combat boo xam te ne moom ñëpp xam nañ ko day fay. Ndax Ardo ñi mu daan bëre ak kii, est-ce que am na différence?
Mbagnick day fay. Yow yaa ma ko wax.
Mais est-ce que am na différence adversaire yi nga daan jël ak
Non, pour man amul, man pour man laa la wax, amul différence.
Soxna si nafsu bi lañ koy bàyyi.
Ndax nga ne amul différence?
Pour man amul différence.
Ñi nga daan bëre ak kii, kan moo gën a
Ñaar ñëpp ñaari loxo lañ yor, benn bopp, benn tànk.
Ay xale lañu, ay xale lañu.
Ko doon bëre ndax dañ ne Ardo, ne Ardo ñëpp xam nañ ne Ardo képp koo doon bëre daa am loo xamante ni est-ce que Mbagnick Kaïré ndax am na loo ko waxoon? Est-ce que pare nga pour bëre sax soo bëree wala da nga génne
Clap bi ñuy wax DJ son bu leen terminé.
DJ son.
DJ son.
Mu ne nañ fépp.
DJ yaa ngi pare.
DJ. DJ. Mu ne lépp.
Mel ni clando fuñ ma seen rek jekki.
Adi magal ak lépp. Ñu ngi leen woo yéen ñëpp.
Balaa ngay fàtte, lamal lamal lamal.
Ayo.
Ay waay Ousseyn, may leen ko mu sant gaaw, ñu ngi dee de. Du sant ñu dem, ñu ngi dee de.
Buñ ko séntu si ñun quoi, ñun gën la gën la
Soxna si fii amul dóor kat.
Dañoo xam noo si ñu yàq làmb.
Ñëw ci wàllu mobilisation bi nga sant.
Mobilisation fii la mujjoo, ñu dañoo mën bés.
Booy yow moom xam naa ne fee nga jëm.
Ñu woo gars yi.
Yow fële nga jëm.
Daal ñu ngi woo ñëpp ñu si daan jàpp bu baax. Ay faale yi gars yi ñu may ñu tuuti xam nga. Di woo mag suñu papa Lat Diop, di ko woo, di ko woowaat, di woo Cheikh Omar Mbaye, maa ngi woowaat bu baax, ñëw nga mais baa mu ñëwaat. Ay Waali, xam nga Waali, mère Aïda, mère Aïda si koy woo si bu baax a baax, gis nañ ñu muy jàppee si keneen ak keneen soo sax ngay bëgg bu wér. Waaw, di woo, xam nga ku si mel ni sama grand Cheikh Omar Jibi Kayta, yow mu la woowee da ngay ñëw, mu la woowee da ngay ñëw, da ngay bëgg ba mu jeex daal. Xam nga gañ da sagana. Waaw, gis nañ bu baax li nga def. Waaw, ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax. Di wax gars yi dem appel, gars yi jógee Kazu Rajab, ñaanal lañ ma.
Yow ñaanal la la yow. Yow gars yi ñaanal la la ba pare. Ba demee mbër ba pare.
Waa Cap Manuel, xam nga ñëpp Baye Fall yi fa nekk, yàlla leen suñu borom teggil na nekk si hôpital yeeg yàlla yàlla def ci réew mi yëpp.
Amiin.
Jaajëf, jaajëf. Wax kontaan nañ bu baax a baax. Waaw waaw. Baalu àq ñu koy surtout boobu ba léegi lamb dafa metti, dëggal ma dafa metti. Barki si ziar bu wér ren dafa mooy yëpp di wax nag affaire yi jeexagul. Lamb ja la mercredi di leen woo. Waaw, incha allah ñu feere ko Cheikh ji mu baax mi, xam nga ak Baye Abdou Mbaye borom dal jàmm, léppay dal jàmm, violence bi si kenn woo ndax borom dal jàmm lañ àndal. Waaw, ñu dalal la, dalal la jàmm, waxtaan ak yow rek daan la. Maam Gounda Fall cant gi la cinq la. Baaramu Baye Afia su mel ni Maam Lamp dama fa dem mu ne ma yàlla na yàlla wàllu si kàttan. Waaw, loolu rek
Mais Ado, lan ngay wax, Ado, lan ngay wax ci non violence bi ci jeunes yi, ñu gën a am motivation pour mën a maytu violence bi? Parce que làmb ku ci dem toujours violence ngi ci, lu ne mi ngi ci mën a xew. Tey nag nga am sa frère tamit mu seet si la muy Zoss, lan ngay wax ak jeunesse bi fii tey?
Te ñun lu ñuy wane barke Alxuraan, bu doon lamb ji yëpp moom lay xool. Billaay, dal jàmm rek.
Waaye mbër maa la bëgg.
Mais tey day nit ñi dañuy wax damay
Ñaanal Jackson bu baax a baax a baax, di ko ñaanal yàlla yàlla may ndam bu sedd.